Dikkati naa. Wolof Njaay ne woon na lu waay muñ mu jeex. Turbine yéene kaay naan sénégalais yi sant leen. Séddoom bukki bi day bii bukki bi njuur bi sàmba jeex na ci réewum Sénégal. Week-end wii daañu def séddoo bu mujj ci réew mi. Dañuy fas yéene nag yeesalaat gouvernement gi. Président Macky Sall war a séddoo ak i ñoñam ngatoom su mujj. Ab remaniement boo xam ne yaa ma ne ma ne la de moo ko daal di lal. Tekkun ci tabul laa ne la mën nga xajamal cere ji à tout moment. Moo tax turbine naan attention, ndax fipp gi nag ba président Macky Sall ne du candidat ba tey jéggi na dayoo. Critique yéene kaay mel ni ku naan kon gars yi de sama fou la ñuy def fi mu ne. Président Macky Sall xaatim décret ak bañ a xaatim décret la ñuy yemale. Ma ne la décret yi sax daanaka daf leen miir lootul. Xam na ni nag nguur gi jeex na, 5 wala 6 weer kese moo ci des. Fi mu ne kun xaatimal décret yi lam la jëriñ du bëri. Ña nga xam ni seen gët tegoon nañ ko ca table conseil des ministres ba, ñoo ngi dox ñoom it sama fu neexatul, ndax nag toog ca table ba sa ëllëg yàqu dara jaralu leen ko. Lenn am na de, critique yéene kaay moo ko wax. Week-end bi képp koo xam ne gisoo sa bopp ci gouvernement gu yees gi, dangay sax sant Yàlla. Le témoin yéene kaay mel ni ku naan man lii dal Lat Diop de. Moom Lat Diop nag bëgguta bàyyi nag Lonase. Lat nag nga xam ne Lonase atu Yàlla sàkk 266 ci milliards moo fay ruuse. Bàyyi Lonase boobee nga xam ne milliards ya bari na, wala dem ci gouvernement goo xam ne 6 weer nga ni us. Lat ne bëggul, def na kéemtalaay kàttanam. Le témoin yéene kaay ne ma ngir des ci Lonase googee, waaye Sall daal ne ko déedéet, gouvernement ga rek. Critique yéene kaay naan man fallu ministre gi la gaa yi di daw, ndax bu ñuy wax ëllëg bilan président Macky Sall dañ cay bokk te bëgguñu. Le mandat yéene kaay naan man ña ngay taxawal gouvernement de, waaye gouvernement de survie daal la ñu nar a am ci réew mi. Direct ci news ne ma waxtu woo Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay xar ñaar, ndax gaa yi nag dañoo def bloc ne tout sauf Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Abdoulaye Daouda Diallo nag daal di dëddu Amadou Ba. Ka nga xam ni mooy président Macky Sall naan leen déet, su ngeen ko defee coalition bi dootul taxaw ci nguur gi de. Gaa yi woon président Macky Sall ñoom it sama fu moom Boun Abdallah Dionne nga xam ne dañ ne woon daanaka beneen bouton ci simis la, fu président Macky Sall jëm fa lay jëm. Tey jii Sall ngaari daf ko ñaan, mu ne ko mayuma la. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak président Macky Sall 25 ñuy ànd, te boo moytul ànd bi tàbbi géej ndax coowal Amadou Ba. Abdoulaye Daouda Diallo nag ak i gaayam la ñu bëgg leen la, ñoom ñëpp ñu dem ci ginnaaw Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba ànd ca, ñëpp ànd ca. Président Macky Sall ne leen déet, lii du am. Yéene kaay bi ne ma luñ la mënti waxit coow li lii la de. Le point actu naan man Boun Abdallah Dionne day fas yéene sampum ndëndëm, fas na yéene dem Touba déclaré fa nu mu gën a gaawee daar daar candidature am. L'évidence yéene kaay naan man Abdoulaye Daouda Diallo day dem na fekki président Macky Sall ci dogalam ba ànd ak Amadou Ba, gannaaw bi nga xam ne ay kilifa diine ak kilifa yu mag ci réew mi daal dinañuy wax. Vox Populi naan ko déet, gaaye dañuy ruumandaat waaye mbir mi amul. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo, kenn ku ko jege lool xamle na ni dëgg la ñi ngi gise mook Amadou Ba, dëgg la waxtaan mi ngi am ci seenu biir, waaye Abdoulaye Daouda Diallo ba démb minuit amul genn dogal goo xam ne jël na ko ngir fekki Amadou Ba, donte dàquñu ko. 24 heures yéene kaay naan politique Sénégal moo yëngu ba président Macky Sall taxawee ne duma candidat ba tey réew mi dafa daal di yëngu-yëngu goo xam ne doy na waar lool. Turbine yéene kaay naan kon ak lu mën a am jàppal ni daal ci week-end bii daanu soppi gouvernement bi. L'Observateur naan kon xeexoo gu mitti laa la wax war a juddu it ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR. Mame Boye Diao nag war a janoo ak Duura, war a janoo ak Duudu Ka. Bët saalumu réew mi war a tàng jël ci waa APR ndax xaajaloo gu mitti diggante Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka ca Linguère. Xeexoo gu mitti war a am diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne ca Fouta. Mbere mbese gi sew sewaanus APR yi war a xeexoo ci seenu biir. L'Obs naan maan APR tas na. Le Témoin yéene kaay naan sénégalais yi daal ñi ngi xaar candidat yi, ndax sénégalais yi ka ñuy xaar mooy ab candidat boo xam ne social lay doon, koo xam ne nag mi ngi dimbali sénégalais yi te yoragul nguur, koo xam ne nag fu sénégalais yi gestoo gis nañ ko, koo xam ne nag bu nu jaaxlee dëgg-dëgg seen xel ci moom lay njëkk dem. L'Enquête quotidien naan maan moo taxit outsider nañ leen bàyyi xel, mën nañ fa lee fu ne à tout moment. Pape Djibril Fall bàyyi leen ko xel, Bougane Gueye Dany borom coalition Gëm sa bopp bàyyi leen ko xel, bàyyi leen xel Abdourahmane Diouf, bàyyi leen xel Thierno Alassane Sall, waaye tam bàyyi leen xel Abdoul Mbaye. Le Témoin yéene kaay naan ko askan wi ma ne la ki gën a social ren boo moytuwul mooy foqar ci nguur gi daal di daw. Walf Quotidien naan kon ñu war a soobu ci parrainage yoo xam ne daanaka dara dara ca amul lu dul jàngal sénégalais yi nag naka la ñuy signé. Critique yéene kaay di laaj waa ana Karim Meïssa Wade, ndax Karim Meïssa Wade nag doon na koo xam ni président Macky Sall bam ko libéré yàgg na, waaye fi mu ne na Karim dafa mel ni moom ci boppam moo tëj boppam ca Qatar. Lu ko waral? Source a naan man politique gu Sénégal moo yëngu. Moom Pastef bi nga xam ne seeyal nañ ko ci suliet bii daal dinay daw ba Cour suprême. Ëttu Kaay bu mag bi fas yéene kalaame na nguurug Sénégal ngir ñu delloo leen seenu parti politique. Seeyal gi ñu seeyal Pastef ci boppam la ñu bëgg ñu daal ciy deltu ginnaaw. L'info yéene kaay naan man réewum Sénégal politique bi yëngu na, te boo moytul nag mu laal ba ci njàngum xale yi nga xam ne COSYDEP dafa ne ubbi tey jàng tey la ñu bëgg ci réew mi. Waaye Cheikh Mbow tàmbali na cee amuk njàqare. Doudou Wade naan l'école bi ci boppam mënee su ko génnee ci politique, ndax nag ci noonee sax mënees na faa jaar defar xale yi. Amsatou Sow Sidibé naan acteur politique yi dañoo war a xam ne nguur la ñu bëgg, te ku bëggu nguur sa ëllëg ak ëllëgu xale yi daf la war a amal solo. Nan génnee xale yi ci politique bi. Cheikh Mbow COSYDEP naan jaaxle nañu. Tribune yéene kaay naan kon ñu war a jaaxle kay ñooy sénégalais yi. Ma ne la toll ci 366 ci màngaankat jóge nañu Sénégal, ñu daal di leen di intercepté. Le Peuple Quotidien ne ma 250 ci màngaankat daal dinañ leen di téye ca Maroc. Ñaar ci ñoom di ay doomu Sénégal am tey gaañu gaañu yoo xam ne metti na lool. L'Observateur naan maan ka nga xam ni moo jiite sénégalais ca îles Canaries ma ngay xamle day jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci gaal gi. Am na soxna soo xam ne ci yoon wi ci gaal gi lañ ko violé, sàkku ko. Am na xale yoo xam ne ñu ngi dugg ci gaal gi, te bés bu ñu teeree mani la dañ leen di jaay mbaanu jaay seeni cër. Bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci gaal gi nekk néew ba nii kenn identifié wu leen. Bari na ci sénégalais yoo xam ni yegg si nañ waaye ñu ngi ci kaso bi. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan njàqare ci réew mi, xale bu am 2 at la ñu fekk ci oto ca Joal mu daal di faatu. Yoor yoor naan tex tex leen may ree. Am ngeen Néné Aïcha mooy koo xam ne talent bi la jël wan ko sénégalais yi ci petit écran bi. Moom Néné Aïcha ba mii di ab journaliste fii ci Sen TV, gontu xool ko sax mbégte la ci xol ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Te conseil des ministres bu mujj bi daanaka kenn waxu ci seen situation. Loolu moo leen metti, moo tax ñu ne dañuy delloo buum sa mboy mboy gaa. COSYDEP fu mu nekk nii nag nee nañ feggu moo gën feju, teel a jóg moom daal la ñu def jamono ji. Réunion la ñu woote, dajale ci ay experts yu ŋànk wàllum jàng mi ngir nag waxtaane nees mën a def ba mën a fegu ci ay jafe-jafe yu nga xam ne mën naa gàllankoor ubbi teg l'école bi. En tout cas loolee jot nañ sa waxtaan. Wàllu politique daañu ko waxtaanee. Xam ngeen ne tëggum gouvernement bu yees daanaka moom la ñuy njott ci week-end bi ñu dëgmal, ay coppite yu nga xam ne ni ñu ngi koy xaarandi gannaaw gouvernement d'attaque wala de combat bi nga xam ne Amadou Ba moom la ñu jaayoon. Tey ji ban xeetu gouvernement la ñu am? Xeetu gouvernement bu campagne boo xam ne nii présidentielle yi moo ko tax a jóg am déet? Tontu li di ngeen ko am ci biir jotaay xibaar. Jeexaleex li yéene kaay xëy fa salamantulaay ci bundooy faram fàcce gi dañ ci ànd ak Yacine Simon Pierre Faye, le sage de la maison.
Voici Trafic News.
Abadiata.
Oui, allô Yacine.
Aba, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Nous avons progressé. Jaar nañ échangeur bu Technopole. Foofu lee ba ñu fa bàyyi des lenteurs bay ralentissement pour ñu bàyyi ko du côté de Guédiawaye, transité par le Technopole ak ñu bàyyi ko Pikine. Su ko defee aussi foofu lee aussi mën nga fa jaaree aussi le buntu Pikine wala boog nga progressé aussi li Seras ak ñu bëgg a jël péage bi mën na nekk ci axe boobu lay à part quelques ralentissements. Su ko defee progressé nañ utali échangeur bu Cambérène ci boppam. Yéen ñi bàyyi ko du côté de Parcelles Assainies Case bi ak ñu bàyyi ko du côté de Dalifort ñooy transité par là. Tax na ba bu ngeen wàccee échangeur bi rek, la file de voiture jëm Patte d'Oie, ndànk ndànk ngay progressé. Bu ngeen egsee foofu la, vous avez le choix: à droite de progresser wutali passerelle bu Nabil Choucair wala bokk à gauche nga jël axe bi nga xam mooy Mariama Niass vers l'échangeur de Hann. Là-bas aussi des ralentissements, mais bu ngeen dépassé échangeur bi jëm Colobane, c'est la grande grande affluence, mais mën ngeen progresser, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Abadiata, à tout à l'heure. Aywa mam.
C'était Trafic.
Liggéeykatu bokki moomee li dellooti nañu buum sa mbooy mbooy ga. Daanaka démb wala tey ji la ñuy buur seen grève bi nga xam ne moom la ñu sumboon altine ba àjjuma la ñu waxoon. Waaye nag gannaaw dañu gis ne kon ak pataaral dafa am ci nguurug Sénégal si seen jafe-jafe, daanaka dañoo maanu si seen boolu jàmbat. Moo tax ñu ne kon dañuy delloo buum sa mbooy mbooy ga, ndax nag ndajam conseil des ministres bi gis nañ ne kon waxuñu si benn yoon seen i jafe-jafe, dafa mel ni yitteelu leen. Mu mel ni nag gannaaw seen grève boobee dañu fës kee ne kon dàbbaliwaat l'intersyndical ba ñëpp xam nañ ne kon la ñuy sàkku moo di rek yokkuteem salaire googee nga xam ne dañu ko xaatim, ñoom ci boppam ñu gis seen bopp. Te point boobee nag nee nañu ngalawaay nañ leen siwal liste agent yi nga xam ne ñoom ci boppam ñoo war a bénéficier wu ci lu nu mel ci fonction publique locale bi. Ndiaga Diop, secrétaire général bu section régionale Dakar, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Ñun jàpp nañ ne rapport bi ñu jox, rapport bi sax gisuñu ko, dañoo wax rek li nga xam ne mooy résultat yi. Dañu ne 4021 yi nga xam ne ni certifié, maanaam ñooñu seen dossier souffriru ci dara, maanaam bu ñu waroon fay suba dañ leen fay. Am 8858 yoo xam ne ni dañu war a defaraat seen dossier. Mu am 3000 et quelques yoo xam ne ni ñooñu dañ ne ils sont hors périmètre. Ñooñu nag jàpp nañ ne ñun duñu leen bàyyi parce que déjà hors périmètre mooy bokkuñu ci yokk bi. Waaye nag lu waral loolu lañ bëgg a xam, bu ñu seet nan lañ koy joyantee pour que ñoom aussi ñu mën a bokk. Jàpp nañ daal ñu 15 951 agents yi nga xam ne moom la ñu recensé, bëgg nañ ñëpp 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 bokk ci yokk bi. Léegi nag loolu il faut ñu am rapport bi, parce que rapport bi déjà ba léegi tegaguñ ko suñu loxo.
Mais Ndiaga, est-ce que yéen a ngi xalaat parents d'élèves yi ak lu bi?
Grève bi day wëy, grève bi day wëy. Am nañ yaakaar nañ sax dañ si yokk leneen. On n'exclut pas même de faire une marche nationale wala des assemblées générales wala des sittings. Ñu xam ne kat grève bi métti na ci ñëpp, waaye nag dinañu yëngatu pour que opinion bi ñëpp ñu alerte ne ñun kat sonn nañu depuis at ba léegi ñu ngi si xeex te kenn faale.
Mu ngoog, soo moytuwul nag seen grève bi nga xam ne sumbaat nañu ko wala seen plan d'action bu ñu nekk nu ko dakkal, ndax nag ñu kañ a bëgg toogal fu mu nekk talagu leen muy premier ministre.
Talagu leen te gis nga liggéeykat yi déjà seen grève bi normalement tey la war a jeex. Mais démb la ñu jël décision ne à partir de lundi dañuy continuer waat grève bi, alors que grève bii ñu sumb ci semaine bi tey jii lay jeex. Parce que démb lañ jël dogal conseil des ministres àllarba la woon. Ñoom bi ñu jàngatee communiqué conseil des ministres, gis nañ ci ne gouvernement bi sax waxul lu jëm ci seeni wàllu grève. Loolu nag moo leen métti ba ñu bëgg a delloowaat buum ca booy booy ko, parce que justement fan yële ñu passé, je pense c'était le 30 ou le 31 weer wi passé, toog nañu ak Mamadou Talla mi nga xam ne mooy ministre bi leen jaboote yor collectivité territoriale. Kooku waxoon leen, joxoon leen assurance ne dinaa pexe ngeen toog ak premier ministre, comme ça ñu wut ci solution. Te sax ci xibaar yi ñu jot, nee nañu gouvernement bi mën na leen dimbali, gouvernement bi mën na cee am solution. Donc ñoom seen yaakaar googu moom dañuy jàpp ne mën nañ ko jàngate ne dafa tas, dafa tas parce que gouvernement bi wax nañ ko ñoom wàllu politique moo leen intéressé ci jamono ji. Lii soxal askan wi mel ni grève bi nga xam ne mi ngi sonal askan wi, parce que ça fait déjà lu ëpp weer, mairie yu bëri dañoo taxaw, centre d'état civil yu bëri dafa taxaw, liggéey bëriwu fa. Toog nañu presque weer woo xam ne altine kese lañ doon liggéey, li ci des ci semaine bi yëpp dañuy grève. Léegi à partir de semaine bi grève la, maanaam liggéey amul depuis altine bële passé. Parce que ci diggante bi ba àjjuma jee grève, liggéey amul, lundi ba àjjuma ji liggéey amul, semaine bi également liggéey naruta am. Donc ça veut dire que jafe-jafe am na. Mairie yu bëri boo fa demee taxaw na, xanaa maire ba ak ay service am ñoom ñoo fa des, mais liggéeykat yi moom ku ci nekk yaa ngi toog sa kër seetaan nag askan wi di souffrir, parce que kayitu juddu yaa ngi ñëw ci ouverture école yi. Boo demee mairie war nga faa mën a am yeneen i këyit ak yeneen service yu fa war a dox, boo amee soxla dem ñu fajal la ko, mais mi ngi nii taxaw. Léegi nag problème bi lan lay nirool? Dafay niroo ne effectivement li liggéeykat yi wax moo am, parce que déjà ñu ngi jëm ci réaménagement wala remaniement ministériel. Président waxoon na ne en tout cas balaa muy dem New York, assemblée générale des Nations unies fii ak dimanche dina ko def. Donc kon samedi suba la koy ñëpp di xaar. Gouvernement boobee lan lay doon? Est-ce que beneen premier ministre lay doon? Beneen premier ministre bu naree am, kon liggéeykat yi ban ba kan moo leen di wutal saafara ci ñoom li nga xam ne ñu ngi koy jàmbat? Beneen aspect bi, dégg nga ñu ne la y a plus de 15 000 travailleurs dans les collectivités locales, mais nee nañu ñi ci war a mën a bénéficier wu ci fonction publique locale du ñëpp, parce que am na ci ñoo xam ne ñooñu seen cas peut-être leer na, mais am na ci ñoo xam ne dañoo war a defaraat seeni dossier, am na ci ñoo xam ne mënuñu defaraat seen dossier, te sax même bu doon yokk salaire am na, mënuñu leen jël dans la fonction publique. Mu nekk ñetti catégorie yoo xam ne gars yi nee nañu kon nañu publier liste yi, ñu xam kan ak kan la, ñu xam également mbir mi ñan ak ñan la soxal, nañ leen wax lu leer, génn leen yëf yi. Léegi nag loolu moo manqué, parce que au début dañ daan wax ne maire yi ci seen bopp am na ñu bëri ñoo xam ne nangu ñoo joxe seeni liste ay agent. Pour lan? Parce que foog nañ ne peut-être xam nañu li ci ne, jàpp nañ ne ñenn ñi mën nañ leen yokkal, mais am na ñoo xam ne ñoom buñ leen yokkalul, ñoom maire yi mënuñu ko justifier, te amaana maire yooyu ñoo leen recruter. Mu nekkaat beneen problème boo xam ne dafa nar këppwaat ci kaw maire yi. Donc muy situation boo xam ne c'est un peu compliqué, te gouvernement bi kese moom moo ko mën a lijjanti. Mais est-ce que gouvernement boobu dina leen tal? Yàlla rek a xam. Semaine bu passé laajoon naa ko benn syndicaliste, ma ne ko: mais justement, est-ce que am ngeen yaakaar ci premier ministre bii nga xam ne léegi tànn nañ ko mu war a nekk candidat ci élection présidentielle? Est-ce que bu jiitalee activité politique, est-ce que dina leen tal?
Ñoom nag ba léegi ñu amoon yaakaar ne amaana sax xëy na ngañaay lay doon ci premier ministre bi, bu fekkente ne lijjanti na seen problème, mu war cee mën a am un gain politique, parce que boobu déjà dina prouver ne moom buñ ko joxee yenn yi war na ko mën a gérer. Mais en tout cas c'est pas encore le cas, parce que ndaje amul, benn buntu gisaguñ ko pour solution. Liggéeykat yi fa ñu newoon ña nga fa. Te justement askan wi nag moo ci nar a sonn.
Ñu dem sa Xosanto, dafa mel ni kon ak dal mu ngay amandi, jàmba ji mu ngay dellu si. 37 ci ndaw ya ñu jàppoon ci xeexoog ba fa amoon altine gannaaw takk der yeex askan waa bu ñu sooboo ci fante suro fasantek sikkim, 37 yooyu mujj nañu leen a bàyyi. Procureur bu Kédougou moo jël dogal boobee. Xam ngeen ne kon askanu Xosanto, département bu Saraya, diwaanu Kédougou, ñoom dañu waxoon ne bu fekkee bëgg nañ jàmm dëgg daal di dellu si, ministre de l'Intérieur def kéem kàttanam ba ñooñee ñu daal di leen di bàyyi. Defante googe si fàttali jur na ñaar ñu sa ñàkk seen ak bakken, 10 jële ci ay gaañu gaañu. Antoine Félix Diome jëloon engagement bu kon mujj na koo respecté. 37 yooyu bàyyi nañu leen, ña nga xam ne ñoo sa faatu denc nañu leen. Barki démb rek daanaka kenn sa ña faatu sax neneen rakku maire bala di Mamadi Sissoko. Ñoom dañu jël dogal ne kon ña ngay waxtaan seen ak biir ngir xool mbir yi nañu koy yóbboo ci yoon. Ñu waxtaanee ci ak xayma bu nga xam ne dañu ko def ci kër yi ba noppi te résultat yi génne. Résultat yi daanaka ba mu génnee nee nañu 100 boo jël daanaka lu jege 30 ya ci njaboot yi mën nañu matale ñetti doomi pendanaar yi, maanaam ndékki, añ ak reer. Ba noppi gis nañu ni kon xayma ga la mu wane moo di njëgal courant bi daanaka dafa yokk lool si anam gu jéggi dayoo. Ñu ànd seex nanga ko baka yokko.
Dund gi jafe na, yokkute njëgu prix yi gàllankoor borom kër yi. L'enquête bi ñu jagleel borom kër yi ci ni ñu gisee jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllum dund te direction prévention des études économiques amal ko, wane na ni yokkute am na ci dépense alimentaire yi ci mbooleem jël yi ñu laaj ba ci 93,6%, bu dee ci wàllum transport yi 61,6%. Ci lu ñeel wàllum courant bi, yokkute itam nemmeeku nañu ko ci diggante ñaari factures yu mujj ci daanaka li ëpp ci njël yi, ndax 68 ci téeméer boo jël ci njël yi wax nañu ne seen njëgu courant dafa yokku. L'enquête boobe feeñal na itam ne lu ëpp ci xaaju njël yi am ci Sénégal ci daanaka 68,9% ñu ngi assuré bés bu jot añ, reer, ndekki ci ñaareelu trimestre bu 2023 bi, contre 49,5% ci trimestre ba ko jiitu. Bu dee njël yi nga xam ne ñaari repas rek la ñuy assuré bés bu jot, ñu ngi leen xayma ci 29,4%. Bu dee ñi nga xam ne benn repas rek la ñuy mën a assuré par bés, xayma nañu leen ci 1,7%. L'enquête bi taxaw bu baax a baax ci yokkute yi ñu nemmeeku ci njëg yi, daanaka 98,8% yi loolu la ñu gis ci ñaareelu trimestre bu 2023. Leneen loo xam ne itam l'enquête bi fësal na ko mooy perte d'emploi yi nga xam ne problème dëgg la ci Sénégal. Dem na sax ba confiance bi nga xam ne moom la ménage yi am wàññeeku na ci 16,9 points bu ñu ko méngaleek trimestre ba jiitu.
Ngoog xayma la bu nga xam ne ni daanaka dafa andi ay résultats yu nga xam ne moom la askan wi dund te ñëpp xam nañ ko. Fii ci réewum Sénégal bëri na ci gox yoo xam ne boo fa demee ñu bëri ndékki, añ, reer moom mataleetuñ ko.
Loolu moom lu nit mën a teg baaraam la. Lu ñuy weddi ba enquête bi dafay dëggal rek en tout cas situation bi nga xam ne fa la réew mi toll. Fa la njaboot yu bëri également toll. Dafay dëggal également que jamono dafa gën a métti. Peut-être fësalul solution, man gisuma rapport bi, mais en tout cas li ci fës nii wane na ne problème am na. Léegi nag lan moo nar a nekk solution bi? Xëy na loolu moom wàllu politique ak wàllu doxalinu état la. Ak surtout politique sociale boo xam ne war nañ ko mën a jiital. Mais yaa ngi fàttali ko ay jamono bu ñu demee ba ne la nit ñi ñaari repas par jour, maanaam peut-être añ ak reer wala ndékki reer wala ndékki añ, mënuñu ko mëtale. Ça veut dire que quelque part am na problème, parce que bu njëkk da nga daan xëy ndékki, añ wala reer, amaana sax nga am njogonal wala boolu dof. Léegi ndékki bi da ngay débrouiller, añ ak reer xëy na mën ngeen ko kolo kolo, mais également ca wet ga bu ñu fàtte ne am na nit ñoo xam ne peut-être amuñu sax lu ñuy lekk, wala balaa ñuy lekk dañ koy taaba taaba, ñu lekk ba pare demaat lijjanti lu leen di may repas ba ca topp. Donc ça veut dire que problème am na, te problème boobee nag politique sociale la lay laaj. Il y a plusieurs facteurs qu'il faut prendre en compte. Déjà d'abord dundu gu cher gi, la nga doon dépenser 1000 francs am ci ndékki, añ ak reer, mënatoo ko léegi. Amaana 1000 francs boobee sax añ la lay may ak tuuti weccet boo xam ne mën nga ko dese pour peut-être boo amee loo ci doole nga mën a am reer. Donc ça veut dire que dund gi cher na, njëkk yi saa su ne dafay gën a yéeg.
Sénégal lu bëri également mu ngi ko dépendre ca bitim réew, parce que ñun li ñuy béy fii ci biir réew mi, meññeef yi doyuñu ba dañuy jéggaani. Autant de facteurs yoo xam ne war nañ ko mën a jël en charge. Production nationale bi également ci wàllu koom, bu dee bëriwul, alal bi ci réew mi du mën a bëri ba mu ñëpp mën cee jot. Liggéeykat yi, mu nekk dans le public ak dans le privé, bu fekkente ne la nga doon am salaire daaw moom nga am ren, alors que saaku ceeb bi yokk na diggante daaw ak ren, donc ça veut dire que la ngay fayeeku finalement doyatu la. Il faut également d'autres ressources yoo mën a engager. Donc enquête bi dafa laal fu métti foo xam ne foofu la réew mi tollu tey jii. Des na nag ñu xam fii ak 3, 4, 5 weer lan lay doon solution, parce que gouvernement bi gouvernement politique lay doon. Est-ce que dinañu tal? Est-ce que li ñu engagé woon comme programme dina mën a mëtale fii ak booba? Gouvernement beneen bu nar a ñëw wala beneen régime bu nar a ñëw, est-ce que dina am solution bi? Autant de questions boo xam ne y a que des incertitudes yoo xam ne moo taxaw sunu kanam.
Ñu waxtaanee kon ubbiteg l'école bi, daanaka dikk na ba noppi. Waa COSYDEP ni kon fegoo gën faju, nañu def seen kéem kàttan ngir ubbiteg gi bañ am genn gàllankoor. Ndaje la ñu woote fii ci diwaanu Ndakaaru niki démb. 15 ci ay expert ñoo toog ci ab table ronde waxtaanee, teg benn plan bu nga xam ne ni daanaka dinañ mën a am ci am ubbiteg l'école, année scolaire bu nga xam ne lépp dafay aw ci yoon te ubbiteg l'école gi dara bañ koo gàllankoor. Abdoul Aziz Sow Dabakh, Madani Marega, reportage.
Taxaw seetlu bu dox ci diggante ñu seen xel màcc lool jëm ci yenn fànn, ñu ci waxtaanee lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi. Poñ bu ne ñu yëkkati ko ci teg ci ay digle yuñ jagleel njàng meeg njàngale mi.
Lu ëpp 10 domaines yu ñëw daje, 12 experts joxe seen xalaat mbirum njàng ak njàngale. Nañu arrêté di yaakaar ni affaire ministère de l'éducation ak syndicat yi la. Déedéet, il faut que askan bi jàpp ni njàng ak njàngale ku nekk da ko war a def yitteem.
Lu yàggul dara école dina ubbi, du yàgg dara ñu door élection présidentielle yi le COSYDEP taxaw temm ngir politique bi bañ a nësaxal njàng meeg njàngale mi.
Gis nañ ni chaque fois bu ñuy jëm ci ay élection, école bu dafay xaw a am ay yëngu-yëngu. Kon nag il faut ñu taxaw pour ne élection yi ñu jëm, nan la ñu mën a def ba aar suñu l'école, xale yi war a dem voter, dem voter en toute responsabilité.
Ñu jaaree ci ni képp kuy candidat.